Jërëjëf, xam naa ni une minute, mais ñu yóbbaale Ousmane Sonko. Bu ko defee xalifa bi ñu bàyyi ko ba ca takkusoo, ñu jox ko ma jigéen Diop mu dem laaj Sénégal yi seen xalaat, incha Allah. Kon ngeen baal ñu xalifa bi ak Karim bi ñu yóbbu ko ca takkusoo ngoon 5 heures. Ousmane Sonko, Assane, biñ ko jàppee ba léegi da doon xiifal. Saa suñ xëyee ko miin paasu El Malick, da nga fa gis mu bind nombre de jours ba mu fa am ak yim lekkul. Yanu nañ ko yóbbu hôpital, nee nañu démb urgence la am. Wax yet bari woon na ci démb, envoyé nga ma yu bari yoo xam ne nit ñi ñu ngi doon manipuler naan est-ce que sax ñàkkul bakkanam, ni ñu ko doon waxee ci Pape Alé. Moom itam nan nga jàngatee mbiram ci bàyyi lekk geeg yu nekk, ndax jàpp nga ni lii dana wéy?
Waaw, Ousmane Sonko de dafa am xeex yoo xamante ni moom la tegoon. Waaye bi mu ko tegee nee na: yéen ndawu Sénégal, ginnaaw Yàlla ak samay waajur, yéen laa dénk sama bopp. Gis nga ba mu nekkee fii ñu ko arrêté woon sax ci Colobane.
Waaw.
Mi ngi doon lekk di naan, nekk ci jàmmam. Tey digloo bañ nañ ko bàyyee fee nag, xaj na daal diglu, déggul dara, gisut ni boo yaa ngi ci tëli bi di ñaan di wàccee kaamil, gisut ni boo yaa ngi ci tëli bi di génne ay sarax, gisut ni boo yaa ngi ci tëli bi di seet seetal, loolu lépp gisu ko. Tam muy doon loo xamante ni moom moo mën a tax du xiifal. Kon ñi naan xiifal bi xiifal bu ko Macky Sall rayee, ma ni Macky Sall mënu koo rey. Ñoom ñoo mën a tee mu xiifal.
Ñan?
Booy yii ñoo mën a tee mu xiifal. Booy buñ ñëwee génn ay sarax ci tëli bi joxe, booy buñ ñëwee wàcc ay Buñ ko defee, Sonko dana xam ne kat ñoom ñi ngi ci li leen war, mu génn ci xiifal boobu yi nekk ci nen nan la war a mën a def ba bu yoree réew mu doxal ko.
Di def lu ñaan daal.
Mais buñ ñoom ñëpp buñ nee tekk, kenn ñaanut, kenn deful dara.
Non, boo yaa ngi ñaan nag, parce que ba ci kii bi, non, bu dee ci Facebook ñu ngi posté ay ñaan. Mara Niass moom nga doon wax, Mara Niass mi ngi joxe ay dog.
Man waxuma la ay posté de. Génne sarax laa wax, nit ñi ba gis ñu koy joxe ci tëli bi. Il faut ñu génne ay sarax joxe ko.
Mais Assane, yow yaa ngi saraxe?
Ah.
Man maa ngi sarax, keneen a ngi sarax. Waaw, mais ñi ngi sarax, da ngaa mas a gis.
Na ñëpp génne.
Non, sarax boo koy joxe, Assane, jërul filmé.
Non, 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 sarax bii dafa war a fés Sénégal gépp xam ne ñu génne sarax.
Ok.
Ñu génne sarax yi joxe ko, ñëpp gis ko, teg ci bët, ñu ñaan Yàlla Sonko génn foofu mu ne.
D'accord.
Bu ko deful nag day continuer xiifal rek.
Alaaji, noo gisee wér-gu-yaram ak Ousmane Sonko, ndax dana jur jàmm su fekkee ni lii daa continuer ñu téye ko fi, te moom nee na fii ak ñu ngi ko téye ci biir du lekk du naan?
Waaw, man de jàpp naa ni ñi mu gën a tiital sax du ay farandoom, mais ragal naa ni ñi nga xamante ni bii ñoo ko téye, maanaam li ma la waxoon ne la xuwaan kii la ci ñoom. Loolu la nu mu tuddati, pombiteer bu tàng la. Ousmane Sonko mi tamit pombiteer bu tàng la. Waaw, parce que Ousmane Sonko tamit téye ko du jàmm ci ñoom. Bàyyi ko aussi tamit du jàmm. Ñaari yëpp moom, maanaam doo ngay dem ba doo xam ban tànk nga war a feccee ak waa ji, parce que bu nekkee ci bitti sonal la, bu nekkee ci biir sonal la. Parce que jéego bi mu teg, jàpp naa ni ñoom kenn xalaatutoon ci ñoom ne Ousmane Sonko dina teg bii jéego ne day waañ, day arrêté lekk, def grève de faim. Waaw, parce que grève de faim boobu nga xamante ni moom la def, noonu lay wëree àddina bi, ñu ne leader opposition Sénégal ma ngay amal grève de faim. Loolu rek mbir la moo xamante ni bi tey même bu ñu ko jéemee naqasaale, jéem a kii tamit, mbir la moo xamante ni fi mu toll nii problème la. Parce que liñ lay wan ci bitti ak li ne ci biir léeg-léeg day wuute lool. Léeg-léeg nit wan la ne la yaa aucun problème, dara amut, te saa yu ñu toogee problème bi la ñuy wax nan lañ koy régler.
Ah waaw.
Ci seen biir.
Dégg naa la.
Nan la ñuy régler.
Dara xewu fi.
Waaw.
Te su ngeen wéetee di waxtaan
saa yu génnee dañuy ree ak a mbalak ak a kii, mais ñoo la gën a xam ni jafeñ-jafeñ bu rëy am na. Waaw, parce que tee bi kenn mësul xalaat loolu. Kenn mësul xalaat loolu. Ba noppi Sonko lancé woon benn kii boo xamante ni dane prison yi ñëpp ñi nga xamante ni ay détenus lañ, yoo xam ne ay détenus politique lañ, nañu àndandoo grève de faim. Parce que loolu xaw ma ndax gars yi suivre nañ wala suivre uñ. Waaye bu fekkente ni suivre non, su fekkente ni suivre nañ, mbir la moo xamante ne bi mbir mu garaaw la.
nañ,
Waaw, parce que plus de ay 700 personnes, parce que yaa ko jox nombre bu mu gën a mën a xeexee. Parce que yaa téye nombre bu toll noonu. Parce que tey jii pareen saa yi nombre bi nga téye woon, mu nekkoon sa avantage yow ci yow, fi mu toll nii mën na la désavantager, parce que il suffit que ñooñu ñëpp nekk benn nit, di déglu benn kàddu, di doxal kàddu googu na nga xam ne noonu la ko doxee, mën na dem ba léegi yow li nga téye, mujj gi mu doon ci yow aw xal. Comprendre nga? Ma jàpp naa ni surtout fois que ni boobu peut-être suivre doon nañ li nga xam ni mooy mot d'ordre bi.
Léegi tey nga gis, parce que ñëpp mënuñoo dem pavillon S, mënuñu leen a yóbbu, évacuer leen. Te loolu bu boobaa beneen équation, parce que mbir mi ay pion la yu ku ne di dox. Def nga li ngay def ba pare, léegi waa ji tamit bu nekkee foofu day xoolaat yan pexe lay wut pour continuer lutte bi nga xamante ne bi moom la doon lutter. Lii Sonko di def, lutte la boo xamante ne bi mi ngi koy def.
Ok.
Bon, donc tamit defloo ko képp koo xamante ni kii yaa nga foofu. Donc loolu mën na nekk ay kii.
Mais am na ñuy gisee feneen, am na ku ma woolee koo xam ne ci langue politique yi la nekk, mu ni moom gis nañ ni Sonko mën na fee amee yoon wu mu jaaree dem këram, ñu continuer waat def ko résidence surveillée, nga xam ne du génn këram. Moom jàppul ni Ousmane Sonko war naa delluwaat prison ndax gàcce mën na cee dal état bu Sénégal.
Non, xam nga lu ne mën naa ne, moo tax ma ne la lépp loo gis ci àddina ay parce que mbir yi ay loola, parce que Ousmane Sonko tey dafa am fu mu toll. Foofu suñu boroom a ko fa tollal.
Dëgg-dëgg.
Yaa ngi dégg, te foofu mu toll noonu tey, lim ko permettre dafa bari, maanaam lu mu lim man dafa bari. Li tax tey mu du ordinaire quoi. Maanaam li nga xamante tey jii Sonko léppam dafa yitteel bitim réew ci lu mu ne. Léegi nag communication Ousmane Sonko def na grève de faim baaxul ci état bi.
Waaw.
Baaxul. Mi ngi mel ni tey nga toogoon ñu ne la benn opposant ci beneen dëkk boo xamante ni bi fes na comme Sonko sax bariwul fi mu toll nii, mais ci yeneen dëkk yi ñu ne la opposant sàngam bi nga xamante ni bii kat moom mooy kii amal na grève de faim. Loolu état bu la wax ne la lii du dara, dalay nax. Ku la ko wax dalay nax wala xamut.
Ok, macha allah. Même keroog jàpp gi nga doon wax ni jàpp gi ñu jàpp Ousmane Sonko, nga ni lu baax la ci moom, am na ku ma woo, nee na moom dégg-dégg bi mu ci am. Nee na lu tax mu baax ci Ousmane Sonko li nga wax moom li mu ci dégg. Nee na Ousmane Sonko ñaanal woon Yàlla nekk ci opposition bi ba ñëw pouvoir, défier état bu Sénégal, défier yoon, ba kenn tëju ko kaso ba mu jot réew mi.
Waaw.
Nee na loolu lu baaxul ci moom, parce que su boobaa su bëggee jëfandikoo yoon moom it ëllëg nan lay def? Mu ni moo tax jàpp gi lu baax la, parce que léegi yoon wan na ko ni ko mën naa laa jàpp saa yu ma la bëgg a jàpp.
Waaw, xam nga moo tax ma ne la, xam nga am na lu bari loo xamante ne bi mën nga koy wax ci suuf mais doo ko wax ci kaw. Parce que damay wax ne àddina am na yoo xamante ne bi dara jarut jéem a yeewu yeewu la wala kii. Par saa yenn yi bàyyil noonu rek mu daa dee dem, nga dugg ci lëndëm gi nii ñëpp rek di lëndëm.
Bàyyil mu sedd. Di làmbatu naan ni.
Mais moom même kii bi nekk journal yi nee nañ Ousmane Sonko nee na grève mais day ndékki ba regg.
Waaw, am na journal yoo xam ne nee na waa ji démb ndekki na ba rek.
Léegi ñoom loolu noo ko gisee?
Waaw, xam nga dafa am ñoo xamante ni bi moom du ñu peser pareen saa yi yëf yi fu mu toll. Pareen saa yi gis nga dafa am loo xam ne bii dafa am ci ay jamono moo tax pareen saa yi gis nga même ba ci côté humour ak kaf ak yooyu yëpp dafa am loo xam ne kenn du waru cee humour, kenn waru cee kaf. Waaw, dafa am yoo xam ne da ngay gëmm jàll. La plupart ñi nga xamante ne bi xamuñu luy humour nag ñooy kafee lépp lu jóg ñu def ko humour.
Waaw.
Waaw.
Mais dafa am yoo xamante ne bi kenn du ci ree. Parce que dafa am fu réew mi toll foo xam ni tey même bu dara amee rafetal ko.
Waaw.
Parce que mën nga ko rafetal. Daal ne ah waaw, xel de mi ngi bëgg a dal. Parce que vraiment Ousmane Sonko wax am na ñu wax ak moom ba fi mu, parce que dalay wan ne la yëf yi noonu la demee.
Ba démb ndékki na, ba démb ndékki na.
Ba kat nangu na sax def lii te loolu ñu ngi ñaan pour ñeneen ñi gën cee jàpp ngir mu gën a continuer di def loolu. Parce que Ousmane Sonko continuer di dund bañ a am ay jafe-jafe dafa baax ci réew mi. Tey jii kii jàpp ni tey maar day taali bu leneen daloon Ousmane Sonko defe na ni moom dana dem di revue de presse wala muy kii, mi ngi ci erreur. Parce que tey am na foo xamante ni bul ñaan Yàlla yëf yi di fa yegg.
Maa nga dëgg de.
Donc man parents yi damay wax ne nit ñi dañuy xool rek li nga xamante ni bi mooy seen jëmmi bopp quoi, maanaam seen amamu bopp wala boog ku ñuy bégal ngir njariñu kenn quoi.
Si.
Mais maanaam bu réew mi taxawee da ngay xam ne da ngay jël réew mi nga teg ko. Lépp loo xamante ni bi yow jàpp nga ni lii luy suuxat pour réew mi gën a jëm ci kanam la ngir réew mi gën a baax, pour man ci loolu lañ war a woote quoi.
D'accord. D'accord.
Mais boo seetee gis nga gars yi ku ci nekk pareen saay dañuy saboter loo xam ne bi jar ko. Man wax dëgg fa Yàlla bi ma déggee mu ñu ne Ousmane Sonko lekk na, ça m'a fait plaisir, damaa bëgg.
Acca.
Parce que dama ne alhamdulilah, parce que boobu ba nëga ni bi ñuy compter jours yi damay tiit, damay wax ne mbir mi mën na yegg foo xamante ni fii maar day taali.
Alhamdulilah. Daa dëgg la. Aywa.
Dem bi may dégg rumeur, li ñuy wax ci rumeur, nit ñuy wax naan Ousmane Sonko def na lii, mais da ngay tiit.
Waa si si.
Dafa nekk yoo xamante ni bi da ngay xam ni am na loo xamante ni bi tey bu ñu basculer ba yegg foofu musiba la. Donc kenn ñaanut Yàlla nag loolu, voilà.
Aywa.